La ziar.
Tey nga ñëw ci rawdu Serigne Babacar Serigne bu tedd boobu julli si fi.
Radiyallahu taala anhu. Li ci gën a yéeme.
Waaw.
Mooy 50 at a ngi julleewu ma fi.
50 at.
50 at ci li ma jàpp man. 50 at julleewu ma Tiwaawan. Yàlla dogal nag Yàlla may ma fi makkaan. Ma xam ni nag nit fi makkaanam ne foo la war a jullee, foo la war a rendee xaram.
Yeew bu ma tey dañu bi géej.
Dama ni loo jaaxle jaaxle jaaxle, boo delloo fa nga jóge woon sag jaaxle jeex.
Barke Seydina.
Delsi naa fii mooy septième gare. Dama ni lu waay waxadi waxadi boo gisab na ni ne Tiwaawan a ngi nii.
Barke Yàlla.
Ñibbisi naa.
Looy wax ci sëñ Babacar?
Radiyallahu taala, borom bone kaare baa ngi. Li wóor te wóor mooy fu waay mën a dem ci àdduna mburngal kapp, moom la ñu ñuy jeex, moom la ñuy Yàllaa ko defal cër boobu. Te it nag li coow li bari bari, dama ni kenn seetul kenn, kenn warul kenn, Babacar Sy rek la ñuy wër.
Moom rek la ñuy topp.
Yàlla na Yàlla tas ci barkeem. Bisimilah jàmm. Waaye lii ba jàmm la waay.
Mais sa àndu Baye Mbaye Gueye sa baay ak Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, xandeer olof dafa wax ne xandeer bu dammee ci war wàcc. Doomi Baye Mbaye Gueye ba naan ak Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum bu ñëwee julli ci jumaay sëñ Babacar, yaakaar naan loolu jaadu.
Gis nga Ndokh TV, lii nga wax nii, démb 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 la ma maam Maodo bu Serigne Cheikh yónnee xar.
Allahu akbar.
Ci internet laay waxee, télévision. Démb démb la ma yónnee sama xar. Maam Maodo bu soxna Ayda dem ak Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, barke yonent bi. Di wax nag ni ñoom ñun amuñu seen fay. Dañuy bàyyi Serigne Cheikh ak njabootam ak Yàlla, ndax ñun nu mel tey rek gannaaw Yàlla Cheikh Ahmada Tidiane Sy Al Maktoum la ak njabootam. Ñaanal ko Yàlla fu mu tëdd ak sunu baay yu baax, Yàlla na Yàlla yokk seen i leer, tasu seen barke.
Yàlla na dal gi seen ak jàmm ci barke.
Waaye dama ni Bisimilah jàmm.
soyez les bienvenus.